Soo gisee nen ne ngi gars yi namoon naa leen, kaay leen ñu.
Collectivité lébu seet seeguloo ñu. Yaa ngi julli si nag suñu juma, mais seet seeguloo ñu. Te nag war nga ñu seet si parce que ñun ñooy bunte bi. Parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul.
Sama mbokk ab lébu kaay, ndax damaa bëgg yow nga ñëw taxaw nii. Waa kay, li may wax mu fekk la fi. Sama mbokk ak lébu doo ñu baal rek. Waa sunu parent bii nii, ngeen tegal ñu ko ci ruq tuuti. Waaye yow, waa yow imam bi, yow waa mu yow mu ne yéen jumaa joo nga xamante ni grande mosquée sénégalais yépp ko moom. Su weesoo di ko sénégalais yépp moom sax, roi Assane II moo ci def 80% am, kookoo ko may sénégalais yi. Su weesoo ñoom Cheikh al Islam ala Maam Baye, ah sunu maam ja Senghor ak maam Abdou Aziz Dabakh, ñooñu daal lañ ci doon dégg ni sax seen 15 dem na ci. Waaw, ba jumaa ji taxaw, yow fekke woo ba ñuy tegee, tegoo sa ñaar dërëm tewu ca. Su sa ñaar dërëm newoon ca sax, waaye yéen añ ne jumaa ne néegu Yàlla bi lañ ko woowee.
Naby Vision.
Ba mu doonee néegu Yàlla la ko kenn moomu. Sàkkantuma la ak nag yow bi nga xamante ne yow bi ngeen naan yéen a ko moom sax, dañ ñu koo may ñun sénégalais yi. Yéen da ngeen yaakaar ni ma ne wuyu ma communauté lébu gi nag, yéen xam nga yéen dama leen a bugga. Sista taxawal rek, yow laay yóbbante nii nga waxal ma ko sama maam. Yéen dama leen a bëgg, yéen loo leen def yéen a ci moom rek. Yéen suñ nee déet ne waaye rek ngeen naan mam suufam maam, mam suufam maam. Yéen jumaa ji nga xamante ni ñun bañ nekkee Sénégal ba léegi, ba may juddoo ba léegi mi ngi ci Sénégal. Ah, imam bu ñëw soo jiitee jiite jiite ba sa temps jeex nga dem may beneen imam mu ñëw. Waa léegi julli gi nag mu mujj la metti, julli goo nga xam da ngay ñëw ñu lay teg ci ay charte ak naan la sunu jumaa ak sunu suuf ak sunu kii, affaire bi mujj la metti. Wala da ngeen bëgg ñu commencé jullee njagañaaw, wala président Diomaye moom na dem jumaa ju gën a jege këram rek mu fay julli ji. Yow teraanga gii rek, teraanga gii nga xamante ni yàgg Sénégal, yow président yëpp di jullee grande mosquée, mosquée boo nga xam ñëpp ko bokk. Wuy ma bul te man lébu gi bokk ma ci, wante tey dama ci bokk de. Bul Nga naan dañuy xëccoo ay jumaa yi, fu ñu xëccoo ay jumaa, ñun fu ñu moomee grande mosquée, ñun lébu yi ñun fu ñu ko moomee?
Naby Vision.
Ah waaye père nag génn ci li nga ne, yow mii Yàlla toppeewu la dara de. Xam naa ne nag dangaa waaj a pare pour retraité, te nga retraité jox ñeneen ñu ñëw jiite moom na nga jàng rek. Ah imaam sax Yàllaa koy tànn kay, wante soo matalee nag askan wi ñoo naan matal nga dem, ndax soo demee bay déliré waaw di naax ak yooyu moom jaratu ngay jiite nag, mën ngaa dem nag papa, dégg nga. Mu ngoog mu ni may wax mu naan sunu jumaa ji, yow jumaa ji nga xamante ni 15 dërëm nit ñee ci bokk, te yow lu ci ëpp sax ñun ki ñu ko may roi la bu nekk ca Maroc, du jógewul Sénégal. Ay père, bugguma laa wax doxal fa wi, waaye wan doxal fa wi.
Gis ngeen lenn dinaa leen ko xamal yéen sénégalais yi ak ñiy fal suñu imaam yi, imaamu grand mosquée bu Dakar, parce que paa yi nii dafa nekk nit koo xamante nii mag boo xamante ni su génnee wax rek musiba rek lay wax, du wax dara loo xamante nii dina jëmloo askanu Sénégal ak ñun jullit yi nga xamante ni Yéen jëmloo fa Yàlla.
Naby Vision.
Fu muy waxe xaalis, intérêt boppam kese. Man bir na ma ni man bir na ma ni kii bu nekkoon mala mooy nag yooyu nga xamante nii dañ lay bu ñuy génn dem di wuti lu ñu lekk, am na buy jiitu ci kanam moom, nag yooyu duñ ko jiital ndax ku xeebu la. Ñu teg la fi nga xamante nii bien vrai que ni xutba actualité la, mais yow waxoo li nga xamante nii moo war jëmale Sénégal ci kanam, dolli woo conseil bi nga xamante ni président bi nga xamante ni moom bi mu ñëwee moo nekk nit ki nga xamante ni moo gën a kawe ci Sénégal fi ñu toll nii, parce que moo nekk ci kaw, moom moo ñu jiite. Joxoo ko benn conseil boo xamante nii ne ko ah man de nii laa bëgg nga doxalee ko, sama gis-gis fii la, nii laa bëgg nga doxalee ko, lii la Yàlla wax ci alxuraan, lii la Yàlla wax ni doomu aadama buñ la joxee ab réew nga jiite dëkk, jiite 18 millions habitants, nangam ak nangam bii nga war a def, defoo ko. Nga toog fa naan way ministre des finances, ah yow de fi nga nekk wàllum xaalis la, dinaa la ñaanal sunu gouverneur bi nangam ak nangam, yaa xeebu yaay.
Naby Vision.
Gis nga nag may wax sénégalais ñu ne gis ngeen kii, xam nga lu mu yor, jikkoy mbaam, mooy mbaam bu ñu sëf bari lu or, diisaay ga rek lay sentir, waaye du xam njëriñ la mu gàddu.
Ba pare teg si yor jikkoy sondeel, day leeral nit ñi di lakk boppam. Nit ku xeebu, ku wayadi. Man damay ñaan ñi nga xam ne ni comme léegi dañuy, man sax maa ngi soogee xam ne imam grand mosquée Dakar dañ koy fal. Yéen ñuy fal, fal leen nit ki si qualité am, fal leen nit ki si jàng alxuraan ak ndëgguteem ak maanuteem ak wax la nga xamante nii ña muy jiite bu ñu déggoo ay xutbaam, diglu ay waxtaanam, dinañ si mën a jëriñu. Waaye pas ñuy fal nit ki si ay poosam. Waaye nag la woon wondi na. Bu fekkente ni yéen ñiy fal imam bi, da ngeen di fal imam bi pour après la ko président di jox wala la ko ministre di jox wala la ko député di jox, mu mën leen seen coppal.
Naby Vision.
Fal leen ay imam ak ay pour ay qualité. Fal leen imam pour muy gindi nit ñi si safaan, di leen delloo si Yàlla. Yéen ñi nekk foofu ñëpp da leen war a bale ba ngeen set. Bale bi dafa des, da ngeen fa war a jugee yéen ñëpp. Beneen tamit may waxaat, gis nga Bougane, may waxaat si Bougane. Président Ousmane Sonko, aleykum salaam, amul sa jot, du la tontu, du wax ak yow. Man dama lay wax patriote yi rek ni kii bu leen am jotam, parce que amoo njëriñ, amuloo njëriñ sénégalais yi benn de A à Z. Beneen di la ko waxaat mooy ñun sénégalais yi 54,28 %, xaw ma 24, ñoom ñoo tànn président Diomaye fal ko si réew mi. Kon yow amuloo nit ñi njëriñ. Deuxième tour nga doon xaar te demuñu fa. Gis nga bii parti bi ak fay impôt di ngeen ko def, wala yéen ñëpp seen taal dina tàng. Doomu xaj cochon ko tué.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanaat rek ngeen partagé samay vidéo yi, ndax lu may wax tey lu am solo la ci d'après actualité yi nga xam ne mu ngi daw ci dëkk bi ak réaction ci ñi nga xam ne dañ leen di tuddee soi-disant ay opposants ak li nga xam ne imam grand mosquée bi wax na ko.
Naby Vision.
Kon mbokk yi, lu may wax d'abord, damay commencer ci imam grand mosquée boobu. Mbokk yi, bu ñu fàttalikoo daaw ci heure tabaski boobu noonu muy wax, moom imam boobu di wax ak waxin yu ñàkki teggin yi nga xam ne jàkkaarloo na ko kilifa gi nga xam ne mooy kilifa réew mi, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye, le président de la république, muy wax yu teggine, wax yu ñaaw. Ci loolu bu ñu fàttali man mii waxoon nañ ma fi ne man maa waxoon booy wala ñi nga xam ne dee nañ ci wàllu manifestation yi nga xam ne jotoon na fi am fii ci Sénégal, nee nañ man maa ne képp ku ci dee aljanna nga jëm.
Naby Vision.
Te man dama ne woon ku def légitime défense, nga xam ne islam moo ko autorisé, ba suñu loi da ko autorisé légitime défense. Loolu islam moo ko wax, képp ku dee ci légitime défense kooku aljanna nga jëm. Loolu laa wax, loolu laa répété, mooy li diine islam wax, loolu laa répété. Mais ci loolu ñu profité ci yàq samay wax ci yi nga xam ne maanaam mooy journaliste fenkat yi, mooy les médias mensonges, jël sama wax wax nu la neexee. Waaye bref, lu ma ciy wax rek, donc damay wax ngeen comparer entre ku yéene askanam ñu dugg aljanna ak ki nga xam ne dafa yéene askanam ñu dugg safara, wax leen kan moo ci gën. Ndax bu dee sa loolu laa wax, kon man maa gën a bëgg sama askan ñu dee ci li nga xam ne manifestation la, ay nit topp seen bànneex bakkan ba rey leen ci lu dul dëgg.
Naby Vision.
Ma ne ñooñu dañoo war a dem aljanna, ak ki nga xam dafa naan ñi nga xam dañuy xeex seen àq ak seen yelleef, bu ñu dee ñoom safara lañ jëm. Kon kan moo gën a soxor, kan moo gën a bëgg askanam? Kon imam boobu bu ñu fàttali moo taxoon fii def xutba carrément jàkkaarloo ak président Macky Sall, naan ko képp ku dee ci manifestation yi safara nga jëm. Loolu ay caaxaan la, du dara, du jihaad, du dara. Ñii la ko waxee, nii la ko waxee. Kon kii na ma jàpp ne du référence te du imam. Kooku muy leer, du référence te du imam. Li ma ciy wax, son excellence Bassirou Diomaye Faye, man bu ma sañoon mu bañ a julliti ci loolu, ndax non seulement mu ngi def affaire bu garaaw.
Naby Vision.
Imam boobu, xool leen lu mu wax naan waaw fii suñu jumaa la, waaye gis nañ yaa ngi seeti ñëpp, yaa ngi seeti ñëpp, waaye ñun lébu yi seet ñun. Xoolal kàddu ñun bi mu ngi dugal ci wàllu ethnicisme ba pare affaire de favoritisme bi. Ñun waaye ñun ñooy caabi, ñooy bunt bi. Subhanallah, xanaa kii daa jàpp ni moom moom Sénégal, wala moo tabax Sénégal, wala moo bind Sénégalais yi ba muy naan ñun ñooy caabi, ñooy bunt bi. Yow yaa ñeme Yàlla. Imam bi moo ñeme Yàlla dëgg. Doo dara, doo tus. Ragalal Yàlla te nga wàccee sa bopp. Nit kuy fëgg, islam dafa tere al ujbu. Bu ñu ko waxee ujbu mooy puukarewu.
Uj bu muy kuy gis boppam, kuy jàpp ni bu dul ñun dara du sotti. Njumte bu rëy la def foofu, bu rëy rëy. Beneen bi mooy ñun ñooy bunt bi, ñooy caabi bi. Subhanallah, ba Yàlla di fal foo nekkoon? Ba Yàlla di fal, te pourtant yow bu la président toppoon, bu la président toppoon, son excellence Bassirou Diomaye Faye, xam naa bu meloon ni man, waxuma la seesi de, sa jumaa boobu sax du ma fa teg sama tànk. Ku la toppoon yow, say jikko yu ñaaw ak wax yu ñaaw yi nga doon wax waa Pastef ak ñi daan défendre Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye, buñ la daan topp yow, buñ la toppoon dëgg, waxuma la jaa seet si la de, jumaa boobu sax duñ fa teg suñu tànk bay jàkkaarloo ak yow, ndax wax yu ñaaw ñu doon wax, wax yu bon ngañ doon wax. Kon imam bi dama jàpp ni motul imam, te minbar boo fa taxawee yenn wax yi da nga ko war a éviter.
Naby Vision.
Ku ñëw di def xutba da nga war a def luy dajale doomu aadama yi, mais waroo def luy féewaloo doomu aadama yi ak foo mënta féetee, parce que foofu minbar bi neutre la laaj. Yow liy defar rek nga war a def, liy defar rek nga war a wax, aussi luy défendre jullit ñi wala luy défendre peuple bi nga war a wax, quel que soit ak lu ci mënta fekk. Lu la ci mënta fekk, da nga war a défendre sa peuple. Waroo ànd ak nguur ci ñuy toroxal seen peuple. Kon yonent bi salaa sallam naka jekk noonu laa mus a def. Yonent saa sallam musul ànd ak buur, rawatina buur yi toroxal seen i askan. Te yonent saa sallam dañ la ne warasatul anbiya, mooy donn borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi lan lañ war a donn ci yonent bi saa sallam? Ci jikko yi rafet, wax luy boole askan wi, défendre sa peuple, jàppale leen ci képp ku leen bunt bu ku leen bëgg jaay doole, rawatina ki nga xam ne moom lañ jàppee mooy seen kilifa, mooy seen président. Te peuple boobu, képp ku fi doon président gannaaw Yàlla, ñoom ñoo lay def président. Kooku mu neex leen mu naqari leen, wax leen nag lu leen neex. Yéen ñi nga xam ne da ngeen réer, ngeen foog ne da ngeen xam dara, di taxu naan diw mooy fale ak sa maam mooy fale ak keneen keneen mooy fale, wala ñu ñooy jaab, ñu ñooy bunt bi. Loolu seen bànneex bakkan na ngeen koy waxee. Wax xam ngeen ni waxoo leen dëgg, xam ngeen ko, xam ngeen ni yow la leen dara ci mbir yi pal. Loolu Yàlla kese moo ko jagoote, moo ko moom. Mu neex leen mu naqari leen, Yàlla kese moo fi fale. Kon son excellence Bassirou Diomaye Faye, man lu ma ko siy dénk ci diggante par rapport ak imam bu mel nii ak imam yu mel nii, man bu ma sañoon buy jullite lu mel ni Iid, ay fetu Tabaski ak Korité, na éviter ci jumaa yu mel nii nga xam ne imam dañuy wax di wax yu bon yi nga xam ne waruñu ko wax ci digg askan wi. Beneen bi damay ñëw ci ndeysaan soi-disant ay opposants. Mbokk yi, xool leen lu toll ni Tabaski, ñu jógee ci yow mu Arafa, Bis bi nga xam dañ ko war a woor ngir Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar 2 at, bàkkaaru 2 at.
Naby Vision.
Ñu jógee ci loolu war a beesalaat suñu yéene. Bisu Tabaski nga xam ne bisu baalante àq la, bisu jàmm ba ñu war cee wax jàmm. Même bu fekkee da nga am loo jàppal doomu aadama yi sax, nga fàtte ko bis boobu jàll. Looy revendiquer nga doo ko revendiquer, looy kaas nga doo ko kaas. Mais bisu Tabaski ñu tiimal la ay micro, amoo lay wax lu dul ma doon sàcc moo gën ma doon fenkat. Yaa xii, xam nga ni sàcc ñaari la njëkk a boole avant muy doon sàcc. Dafa njëkk a fen balaa muy sàcc. Ab sàcc foo ko fekk mooy fenkat numéro 1. Sàcc laa wax de, foo ko fekk, parce que day njëkk a fen balaa muy sàcc, day njëkk a fen balaa muy sàcc. Te loolu ñëpp ko xam, laajal sàcckat yi, rawatina ci ñi nga xam dañuy dóor alal askan wi. Dañuy sàcc, dañuy fen, maanaam dañuy fen ñi nga xam ne ñoom la ñuy jéem a nax ba mën a bañ a fay lu ñu war a fay ci askan wi. Kon dama jàpp ni nit bu normal waroo bàyyi ba bis Tabaski nga xam ne bisu jàmm la, bisu yenente jàmm la, nga war fa waxu jàmm, yéene sa askan jàmm, ñaanal sa njiit, ñaanal ñi nga xam ne ñoo yor réew mi. Mais amoo looy def, nga bàyyi ba bis Tabaski ñu tiimal la ay micro, ngay wax naan sàcc moo doon sàcc moo ma gënal ma doon fenkat. Ñàkk boobu fi la yem, ndax ñaar yooyu yëpp du jikko yu baax, du jikko yi nga xam ne diine sa diine yow sant na la ko, wala bëgg na ko, wala gërëm na ko. Yow en tant que jullit waroo nangu loolu, waroo nangu loolu, waroo doon, waroo am benn jikko ci ñaar yi, ndax benn baaxu ci. Kon boo choisir ñaar benn rek ci ñaar yooyu rek, kon doon nga ñaar yi par force.
Kon loolu mooy da ngay confirmer yow ndekete luñ lay wax, lu la gars yi di wax ne sàcc nga wala nangam nga, kon yow loolu nga doon. Te loolu dama jàpp ni ñàkk bopp fa la yem. Kon yow da ngay confirmer carrément li nga xam ne moom la gouvernement bi di kaas, mooy am nañu dóor alal askan wi wala am nañu bañ a fay askan bi seen alal. Yàlla na ci Yàlla musal, ñàkk bopp fi la yem. Sama gars yi, gis nga gouvernement bi, comme ni ma ko waxee samay vidéo, boo leen duggee sama biir TikTok, ñun ñoo leen di protéger ci imposteurs yi ak ñi leen di critiquer ci lu dul dëgg. Ñun ay bouclier lañ ñi nga xam dañuy défendre dëgg, du ñu topp kenn nag ci ay bànneex bakkan, waaye lépp luy dëgg dinañ ko wax. Te Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg, dëgg bi nga xam ne buñ ko waxee Yàlla daf ñuy gërëm, waaye Yàlla nañ bañ a wax lu ñuy xeebee li nga xam ne Yàlla ci boppam daf ñuy xeeb. Mbokk yi, nañ jàppale gouvernement bi, ñaanal leen. 2 weer lañ fi am, ñaar ñaar ay nit yu gàtt xel génn parce que juste dañ leen ne fay fay leen li nga war a fay askan wi, ak ñi nga xam dañoo sàcc alal askan wi. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, di ngeen ko fay ci nii wala ci naa. Lépp lu ñu war a fay ci askan wi dinañ ko fay. Sama gars yi, partagé leen vidéo yi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax baax. Seen mbokk la, Imam Moustapha Diédhiou. Jaa ngeen jëf.